Papa ji nga xam ne moom la ñu bokk tey, njabootu làmb ñàkk na keneen koo xam ne icône la, ñàkk na keneen koo xam ne si nii mënatuñoo am ku mel ne sunu papa Double Less. Tey lan nga wax si ki nga xam ne si nii sa xarit la woon, sa complice la woon? Naam, ñëpp xam ne nañ la sa papa. Tey ki nga ñàkk tey, ñoo ngi la koy jaale, àdduna di la ko jaale.
Waaw, ñu ngi santaat Yàlla baax a baax, di delluwaat di sant Yàlla baax, parce que Yàlla moo def ñu gane fii ci àdduna, jur ñu fam ñu war a juree aussi tamit. Di delluwaat Yàlla sant gi bu baax a baax a baax, moom mi ko fi jëlee si, di ko ñaanal fu mu jëm rek gën ak fu mu jóge, te xam ni àdduna moom lii rek la. Waaw, gane si neex na trop, bii dem dina métti, waaye lépp rek dañ ko dellu ko sant rek, waaw.
Tey sa digganteeg papa, seen relation ak yéen ñaar, kàddu gi mu la mujjee wax.
Waaw, li ma ci mën a wax mooy papa doom, papa la, papa la ak doom, entre xarit aussi, parce que sama nit la, sama complexe la. Lu ko kenn sañ ta wax maa koy wax, lu ko kenn sañ ta def it dama koy def. Malgré am na ay frère ak ay sœurs yoo xam ne yab nañ ko trop, mais nag am na loo xamante ni wax dëgg Yàlla nangu na ma ko may te du ko may keneen. Suma nit la, franchement parler, ba ñuy mujjee gisante yëpp ci ay loxoy ñaan rek la may dénk, ak góorgóorlu ak fexe ba doon benn ak famille bi ak mbokk yi surtout, parce que loolu moom bëggoon na ko trop. Waaw, ak jaamu Yàlla, chaque fois del julli, dama koy répété, di ma ko wax, parce que Yàlla suñu borom kenn xamul kañ la. Waaw, tey lu mel ni tey la doon sóor ci ñun. Waaw, ñoo far.
Jërëjëf.
Fa mu am tabaarkalla, Double Less daal, nu ma ko xamee ko lu baax la, baax rek laa xamee ci moom. Vraiment baax na, parce que man sama xarit la, mais da nga yaakaar sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay, parce que fu ñu dégg ci kër gi ñëpp ñu ne Double Less gis na sa rakk, sa rakk la ñuy wax. Moom tax du leen wax kii man ak moom bokkuñu ndey ak baay de, déedéet, jàpp na ko man rakam la, noonu lay jàppee toujours. Man li ma indi foofu sax, man baaxaay bi rek moo ma indi si kër Less. Dafa ma fekk Casamance, am naa permis, mu ne ma yaa ngi toog fii amuloo permis, mais am nga permis pare, kaay ñu dem Dakar, moo wax ma la dinaa la wutal liggéey, mais moo tane tuuti. Ma ñëw fii, wax dëgg Yàlla, ma ñëw fii un mois laa toog rek ma commencé liggéey. Moom laa nekk nii ba ma embauché ba ma toll nii. Baaxaay ba lu mu baaxee ak lu mu yaatu, parce que bu baaxul du ma ko def, du ko def, du ko def. Non, daf ma fekk dëkk ba fu ñuy wax si Mbandi Balant, foofu la ma fekk. Dafa ñëw foofu, dafa amul ku muy àndal. Sëriñ benn waa ji la doon seet foofu. Mu ne ko am naa fi benn xale boo xamante ne kooku de moom léegi nga doy dox ci dëkk bi. Mu ne ma xaaral ma woo xale, mu ñëw woo ma, ma ñëw foofu. Mu ne ma kii de sama gan la, Double Less la tudd, mais dafay ñëw ci man, mais quand même dafa bëgg a ku mu war a àndal quoi ci biir fii. Ma ne ko eh jogal ñu dem. Noonu laa ko jëlee yóbbu ko sama kër. Ci mujj bi kër waa ji bi sangu rek moo ko yóbbu foofu. Sama kër lay fanaan, foofu lay añee, foofu lay def lépp. Ñuy dem football, ñuy dem entraînement, ba mu amee combat foofu la koy préparé.
Bi mu bëree, naka ngeen demoon ci wàllu cumikaay yi, wàllu
Jummukaay benn yoon laa dem foofu, benn yoon, parce que am na ku ko yor, am na ku yor jummukaay bi carrément. Boo gisee man ma dem foofu keroog, waa ji moo ñëwul, man ma dem foofu, mais bu dul loolu am na ku ko yor spécial pour moom, pour moom.
Mais keroog cumikaay li, première fois bi nga ko yoree keroog?
Ah, man de keroog ne ah.
Loo yëg keroog?
Commencement damaa tiitoon, tiit naa carrément parce que mosuma ko def. Waaw, tiitoon, mais tabaarkalla, suur boobu sax lu mu bëree jaaxal na ma trop, lu mu bëree jaaxal na ma.
J'espère que moo daanoon.
Moo daan, waay waay, yàggul sax. Man daal suur boobu sax lu mu bëree sax man entraîné wul loolu woon, parce que buy entraîné man damay dem foofu.
Mais suur boobu nga toogee cumikaay bi daal di tiit.
Tiit naa de.
Jaawale butéel yi wala ay kii ak
Astafurlah, non, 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 jaawale ma. Moom ci boppam avant muy dem xam na butéel mooy yëpp. Moom ci boppam dafay xam butéelam, parce que bu ñu demee foofu nii ne nii ngay def, nii ngay def, xam na butéel moom ca léeg-léeg du la laaj ci nangam, da koy joxoñ, bu la ko joxoñ rek nga jox ko. Waaw, moom xam na butéel bi yëpp, bu la joxoñ rek teere sax noonu la koy defee. Boo dindi teer bu nga firi teeru bi rek day wax jox ma teer nangam.
Mu mel ni moom dafa amoon kon xam-xamu boppam.
Moom kay xam na ko bu baax, parce que moom day dem, day déplacé jamono boobu, day dem ci waa ji, moo koy expliqué, du ko expliqué kenn, boobu la koy expliqué.
Benn waa ji tam léeg-léeg bu demul, kooku mooy dem. Ndeysaan, kooku gaañu na, xaritam la. Bu ñëw, waaw, bu ñëw Kéba Dramé, kooku moom moo doon dem yëfam yëpp, lu muy def yëpp moom mooy dem. Moo tax man daal benn yoon laa dem foofu rek, mais bu dul loolu kay man du sama affaire quoi. Man musuma dem foofu, musuma dem foofu, wax dëgg Yàlla.
Papa, ñu ngi lay masawu di la jaajëfal.
Alhamdulilah, barakallah, baax na, baax na vraiment. Même lu mu feebaree nii, soo ma demee du toog, du jóg de. Mu ne ma: "Yëkkatil ma ma toog, yëkkatil ma ma toog." Ma yëkkati, ñu toog, ñu waxtaan, waxtaan, muy wax ma lu bari de, may wax lu bari lu mu feebaree nii. Waaw, oui. Incha Allah, alhamdulilah, alhamdulilah, merci.